Mbokk internet yi, ziyaar naa leen, mbaa yéena ngi am jàmm. Ma ne ko ci cey, tey moom indeeti naa histoire bu doyati waar, mbokku internet yi. Genre histoire yi nag, comme ni ma leen koy waxee, vraiment non, histoire bu mel nii moom maa ngi koy doog a dégg. Lii benn xale bu jigéen la. Xale bu jigéen bi nee na histoire yaayam la fiy indi, maanaam comportement yaayam envers ak ay doomam, muy moom ak ay sëram. Mais daf leeni nettali diggante yaayam ak sëram ba pare ngeen xam ban façon yaay la am. Nee na, mbokku internet yi, moom Yàlla dafa def moom ak magam bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay, mais magam bu jigéen bi ak moom seen papa dafa divorcé ak seen yaay. Nee na Yàlla dogal seen yaay amaat jëkkër. Léegi seen yaay bi mu amaatee jëkkër di dem di sëyi ci jëkkëram jooju. Nee na seen yaay gàddu leen, moom ak magam bu jigéen bi, yóbbu leen ca kër ga muy sëyi. Nee na magam bu jigéen bi nag war na koo magee 6 ans ba 7 ans, ndax moom bi yaayam di amaat jëkkër di sëyi kër jëkkëram di ko yóbbaale moom magam bu jigéen bi mu bokkal ndey ak baay, moom jamono yooyu 3 ans la amoon, te magam bu jigéen bi magee na ko 6 ans jàpp 7 ans. Nee na bi ñu demee, Yàlla dogal jëkkëru yaayam boobu takkaat yaayam ba yaayam yóbbaale leen bi muy sëyi. Nee na jëkkëru yaayam boobu ak papa seen papa ñoo bokk sant, ñoo bokk benn sant. Coïncidence, maanaam nga tàggoog ku sant par exemple Jóob, nga am ak moom ñaari doom, nga divorcé, nga sëyaat ak ku sant Jóob. Exemple nag laa joxe, mais moom papaam santul Jóob, jëkkëru yaayam bi santul Jóob, maanaam exemple pour mu gën a leer si yéen. Nee na léegi nag loolu def yaayam amaat fa ay doom, ñoom ak doom yooyu noonu ñu bokk sant. Nee na moom mu nekk xale, mu màgg, ndax 3 ans la amoon bi yaayam di sëy foofu. Mu màgg, mu gis moom ak magam bu jigéen bi ak rakkam yi, ñoom ñëpp ñoo bokk sant. Nee na mu jàpp ne jëkkëru yaayam bi moo ko jur. Ndax lu tax mu jàpp ne jëkkëru yaayam bi moo ko jur, jur magam bu jigéen bi? Ndax nee na jëkkëru yaayam bi amul xàjji ak seen doomam yi mu jur ak ñoom ñaar seen yaay indaale. Nee na jëkkëru yaayam bi dafa baax a baax a baax. Nga ne imagineel ci xale nga ñëw fekk sa jëkkëru yaay baax, en plus ngeen bokk ak moom sant, yow ak sa rakk yi ngeen bokk sant. Nee na da ngay jàpp ne mooy sa papa. Nee na xam nga nan la xamee ne ndekete kii papa yi jiitleem la? Bi mu waree dem ba peut-être war a dugg école, mu gis que extrême turu papa ji, tur bi si nekk ak turu papa yi jiitleem bii mu bokkal kër bokkul sant, lañu bokk mais tur yi bokkul. Nee na ci la comprendre nag ndekete paa bi juru ko, moom ak magam bu jigéen bi, rakkam yi topp ci moom la paa bi jur. Nee na kon xanaa jëkkëru yaayam boobu kenn gënu koo baax, mbokku internet yi. Mais nee na par contre papa yi jiitleem bi ak yaayam comme Yàlla ak yaali, maanaam daal suñ doon wax papa yi jiitleem bi ni mu baaxee, yaayam contraire u papa yi jiitleem bi la def. Maanaam nit ku baax, keneen ki nekk contraire am. Kon yaayam dafa doy waar, moom xale bu jigéen bi. Nee na tegal la ko ci yaayam bëgg xaalis àddinay juróom ñaar, yaayam dara intéressé wu ko, mbokku internet yi. Nee na yaayam xaalis rek moo ko intéressé ci àddina. Yaayam lu dul xaalis waxu ko, lu xaalis bokkul yaayam lijjantiwul, yaayam bokkul. Nee na Yàlla dogal ñoom seen ginnaaw kër, maa ngi jéggalu de, dafa amoon benn terrain football. Seen ginnaaw kër dafa amoon benn terrain football. Nee na terrain football boobu nag, jeunes yi koñ ba ñëpp fa la ñuy daje bu tàkkusaan passé di football. Ñoom xale yi jigéeni koñ ba, suñu amul dara lu ñu def, dañuy dem ci terrain bi di seetaan pour dindi stress. Nee na Yàlla mu dara tëwul, magam bu jigéen bi mu bokkal ndey ak baay tollu ci jànku.
Defaru ba jekk. Nee na magam bu jigéen bi parfois di dem ci terrain bi seen ginnaaw kër di seetaani match ya fay am, moom it muy dem. Nee na ba Yàlla def benn xale bu góor gis fa magam bu jigéen bi. Bi mu gisee magam bu jigéen bi, nee na xale bu góor bi daan ne: "Ah, xale bii de neex na ma." Daa di ñëw doxaan magam bi. Nee na magam bi it waa ji neex ko, magam ji nangu, ñoom ñaar ñu commencé di génn. Nee na waa ji nag, comme te moom à chaque fois suy ñëw koñ ba, football moo koy indi. Nee na waa ji équipement rek lay sol, culotte, des fois débardeur, des fois maillot bu boo xam ne courte manche, wala des fois maillot débardeur. Nee na waa ji loo rek lay sol, ñëw football, ñibbiwaat. Nee na waa ji ak magam bu jigéen bi nag, bi ñu commencé di génn génn bu neex, ñu bëggante torop. Nee na waa ji des fois su wàccee, maanaam su footballee ba pare plutôt, jaar seen kër ñëw seet si magam bi, ñu toog waxtaan, toog waxtaan, toog waxtaan, jàppal bàyyil, après waa ji dem. Nee na mbokku internautes yi, waa ji ak magam bi doxaanante pendant 3 ans. 3 ans ginnaaw bi mu ko gisee ca terrain ba ba doxaan ko, ñu génn 3 at. Nee na bëggante lool nag magam ji ak waa jooju doon ñëw ci terrain bi di football. Mbokku internautes yi, xaaral ma guux ci tuuti café. Cëy Yàlla, ma ne ko ca cëy. Nee na mbokku internet bi ñu génnee 3 ans, nee na waa ji woo magam bi ne ko: "Diw." Mu ne: "Naam." Nee na waa ji ne ko: "Ah diw, man de damaa bëgg a takk jabar, te maag yow génn nañu 3 ans, te doy nga ma, bëgg naa la, bëgg nga ma, ba su ma sañoon damay ñëw waxtaan si ñu may ma jabar." Nee na magam bi ne ko: "Ah waa, ñëwal nga waxtaan ak sama yaay ak sama papa yi jiitle, parce que nekkuma ak sama papa, sama yaay laa nekkal ak sama papa yi jiitle, mais soo ñëwee waxtaan ak moom dinañ ma la may." Nee na waa ji ne ko d'accord. Nee na benn bis waa ji ñëw fa, fekk fa papay jiitleem bi. Waa ji toog ak papay jiitleem bi, daan ne ko: "Ah man dey diw moo ma fi indi woon, parce que man ak moom génn nañu 3 at, mu doy ma vraiment, man it ma doy ko, ba tax na daal ma tollu woon si takk jabar, ma bëggoon koo jël soxna." Nee na papay jiitleem bi ne ko: "Ah loolu de kontaan naa si, parce que ñii dey duñu sama ay doom dëgg, waaye samay doom lañu, ndax nag maa leen yar te yem nañu ci samay loxo, te it jox nañ ma cëru baay. Waaye nag dafa fekk ni nit duñ la may lépp nga jël lépp. Comme man juruma leen, yaayam mi ngi fi, dafa génn, da ngay ñëw beneen jour fekk yaayam mi ngi fi, ba yaayam joxe accordam, bu soobee Yàlla man dinaa la may." Nee na xale bu góor bi kontaan, mbokku internet di, ndeysaan, daa di ñibbi. Nee na bi mu ñibbee après, yaayam ñëw ci ginnaawam. Nee na papa yi jiitleem bi daan ne ko: "Ah diw." Nee na mu ne: "Naam." Nee na mu ne ko: "Ah diw de am na ko fi ñëw, nee na dakaa bëgg." Nee na yaayam daan ne: "Ah." Mu ne: "Waa." Nee na yaayam ne: "Ah waa, baax na, na ñëw ba ma xool ko, ndax man moom sama doom ku ma koy may dama koy xool." Nee na papa yi jiitleem bi ne ko: "Baax na." Nee na magam bu jigéen bi ñëw, papa yi jiitleem bi ne ko: "Diw." Mu ne: "Naam." Nee na papa yi jiitleem bi ni ko: "Dangay woo sa waa ji mu ñëw waxtaan ak sa yaay, bu sa yaay joxee accord rek ma jàppal ko bis, bu ñëwee ma maye la." Nee na magam bu jigéen bi daal di kontaan ndeysaan, ndax dafa bëgg waaji, waaji bëggu ko. Magam bu jigéen bi woo waaji, wax ko ko, ne ko: "Ah sam papa nee na nga ñëw fa waxtaan ak sama yaay comme lim la waxoon rek, bu sama yaay joxee accordam mu may ma la." Nee na waa ji nag, comme dafa nekk nit koo xamante ne sportif la, waa ji daray àdduna ñoru ko. Nee na waa ji bi muy ñëw dafa bàyyi bay ñëw ci terrain bi pour football. Nee na waa ji daal di sol culotte, sol maillot débardeur ak ay dàll caraxam ñëw. Nee na bi waa ji ñëwee daal di dugg ci biir kër gi, fekk tamit yaayam génn. Nee na waa ji toog ak magam bu jigéen bi ñuy waxtaan, di xaaraale yaayam ñëw pour ñu waxtaan ak moom. Nee na mbokku internet yi, yaayam dem ba ñëw dugg si, yem ci waa ji toog ak magam bu jigéen bi di waxtaan. Nee na yaayam xool waa ji ci kaw ba ci suuf rek. Nee na yaayam daa di waaxu dugg ci biir néeg bi, ne pat waxul. Nee na papay jiitleem bi dugg ci néeg bi, daan ne yaayam: "Ah yow, diw ñëw na, yaa ne woon nañ la woo nga wax ak moom, ñëw na, waxal ak moom, bu ko defee ñu jàpp bis ñu may ko diw rek." Mbokku internet di rek, nee na yaayam daa di ne ci tonet ne papay jiitleem bi: "Kii toog ci ëtt bi, kii Kii dinaa ko may sama doom. Kii nga xam ne yorul, takkul, ay nelawul, ay nelawam doyul, ak kilotam bi ak dàll caraxam yii, kii dinaa ko may sama doom. Kii daa yor lu suukar baraada. Man sama doom ku ma koy may, ku ko àttan laa koy may. Comme waxoon naa leen ci njalgeen bi, yaayam xaalis rek a ko ñor. Nee na papa jiitleem bi daan ne ko: "Diw, bul wax loolu. Kii xamoo ko, danga koy gis nii rek muy ñëw ci koñ bi di entraîner. Sa doom xam na ko, xam na bu baax ci lu muy dugg. Bëggante nañu, ay xale lañu, maye leen, joxeel accord. Ndax man bu fekkoon ne sama doom la, duma la ci tàggu, mais li muy sa doom moo tax ma ne naa xaar ba nga joxe accord." Nee na yaayam di yuuxu ci kaw: "Mayuma ko tey, mayuma ko ëllëg, ki yorul lu suukar baraada." Nee na xale bu góor bi ak ñoom fi ñu toog, moom ak magam bu jigéen bi, ñu ngi dégg baatu yaayam ci ëtt bi. Nee na après, ndeysaan, papam ji, papay jiitleem bi, baax gi mu baax, daa di génn toog ci ëtt bi tuuti. Après yaay ji génn. Léegi bi yaay ji génnee, papay jiitle bi ndeysaan daa di rafetal, daa ne xale bu góor bi: "Kaay." Xale bu góor bi ñëw. Mu ne xale bu góor bi: "Yaayu diw de mi ngi nii, wax naa ko sa yóbbante, waaye léegi dangay dem. Soo demee ñu waxtaan suñu biir. Bu ñu waxtaanee suñu biir, après ñu woo la, ñu jàppal la bis." Ndeysaan, nee na papa jiitleem bi rafetalee noonu. Nee na xale bu góor bi moom comprendre na, parce que dégg na baatu yaay ji. Nee na après xale bu góor bi dem. Nee na mag ji daal di ne yaayam: "Yaay." Fekk nee na bi xale bu góor bi di dem, mag ji dafa gunge xale bu góor bi, gunge ko ba wàññeeku. Nee na yaay ji ni ko: "Xawma loo koy toppee di yëgër yëgëri, waaye na la leer ne kii duma la ko may, ndax kii yorul lu suukar baraada, kilotam beeg dàll caraxam yi, duma la ko may." Nee na magam bu jigéen bi ne ci tonet ne yaayam: "Yaay, yaay, bàyyil xeebaate, te yow ñi ngay xeeb tane woo leen. Yow yaay, koo fi tane ba nga koy xeeb? Kii de soo ma ko mayee bëgg naa ko, soo ma ko mayul bëgg naa ko." Nee na yaay ji ne ko: "Waaw, duma la ko mës a may de." Nee na magam bu jigéen bi wax ne patt. Nee na papa jiitle bi xool magam bu jigéen bi, xooli noppil, magam bu jigéen bi noppi. Mbokku internet yi, nee na papa jiitleem bi nax neexal. Nee na yaayam ne mayewul doomam. Nee na magam bu jigéen bi nag ndeysaan, comme mook waa ji dañoo bëggante, ñu continuer seen relation di génn ba génn ba génn bi amaat un an de relation. Xanaa kon du 4 ans yi mat na, 4 ans de relation. Nee na xale bu góor bi ñëwaat insisté. Nee na yaay ji ne ko: "Duma la may tey, duma la may ëllëg, yoroolu suukar baraada." Nee na xale bu góor bi day ree rek noppi, moom du wax dara. Nee na noonu nag magam bu jigéen bi ak xale bu góor bi di génn. Bi mu motaatee un an ginnaaw bi mu ko ñaan see mu bañ, mu mot 4 ans de relation. Nee na magam bu jigéen bi xëy un bon jour rek ëmb. Nee na bi magam bu jigéen bi ëmbee, nee na yaayam di ko seetlu ci ëtt bi, yaram bi commencé changer. Nee na benn bis rek yaay ji xool ko rek ne ko: "Diwkaay." Mu ñëw. Nee na yaay ji ne ko: "Yow kon dangaa ëmb?" Nee na magam bu jigéen bi ne ko: "Waaw, damaa ëmb." Nee na mu ne ko: "Ku la ëmbal?" Nee na mag ju jigéen ji ne ko: "Ah, xanaa diw mi ma fi ñaan si nga bañ." Nee na yaay ji ne ko: "Ah, yow yaa ñàkk jom. Kii nga xam ne yorul lu suukar baraade, nga xulle ba mu biiral la, na la biiral, waaye day duma la ko mës a may." Nee na commencé di kaas. Nee na papa yi jiitleem bi ne ko: "Doo ko fi kaase, ndax yow wax naa la ñaari xale yu bëggante, maye leen balaa dara di ci xew, nga dëgër bopp. Xamoon nga ne lii yaa ngi ko doon séentu." Nee na yaayam naan: "Waaw, na biir, waaye duma ko may diw de. Te sax nag kër gi daf ma koy abal, ndax kii dafa dëgër bopp. Ma ne ko na ba kii mu dem di xulle ba kii biiral ko." Nee na papa yi jiitleem bi ne ko: "Ban kër lay génn?" Nee na mu ne ko: "Sama kër gi lay génn." Nee na papa yi jiitle bi ne ko: "Ah déet, yaa ko jur nag, dëgg la, waaye kër gi sama kër la, te du génn kër gi. Kër gi moom du ko génn, ndax yow sa wàllu bopp ba ko waaji ñaan see, yow yaa war a joxe accord. Man papa yi jiitleem laa wax naa la may ko ko, nga dëgër bopp. Waaye yow kay bu la neexee nga beddi sa doom, waaye kër gi moom maa ko moom, te diw mi duma romb fii di génn kër gi." Nee na yaayam wax wax, papa yi jiitle bi ne ko: "Génnul kër gi, ndax lépp yow la, maye ko nga bañ." Nee na après yaayam daan ne ko: "Ah, yaa moom kër gi, moo tax nga ne du génn kër gi, waaye sama dara bum ko laal na ma ba banaa ko, ndax dama koo tere waa ji mu dëgër bopp." Nee na papa jiitle bi ne ko: "Loolu amul problème." Nee na yaayam gedd magam bu jigéen bi, du wax ak moom, du ko tudd, du ko taas. Nee na suy wax ba magam bu jigéen bi dugg ci sax, yaayam danaan kamaj. Nee na papay jiitleem bi faral magam bi, waaye ndeysaan ba mu wéeteeg magam bi, nee na papay jiitle bi ne magam bi: "Diw, faral naa la nag ndax bañ sa yaay génne la kër gi, waaye diw, yow tamit def nga erreur. Nit waroo jox sa bopp góor bu la takkul.
Dëgg la, ñëw na ñaan si na la, sa yaay bañ na, waaye ak lu mu metti metti metti, danga waroon a téye sa bopp rek. Xëy na yàgg-yàgg sa yaay dina nangu. Mais nag lii am am na ba pare, mënuñu ci dara. Man nag défendre naa la pour bañ sa yaay génne la, waaye lii moom bul ko defati, bum la dalati de. Nee na magam bu jigéen bi ne ko waa baax na, duma dalati. Nee na mbokku internet yi, ñu dëkkee noonu ba Yàlla suñu boroom dogal magam bu jigéen bi am doom bu góor. Nee na bi mu amee doom, nee na ni ngay xamee ne yaayam apparence nax na ko, maanaam kilo di xale bu góor bi di sol nax na ko. Nee na parce que nit jour buy tudd si wala jour buy ñaan si ci ngay xam am amam wala ñàkkam. Nee na jour bi ñuy tudd si doomu magam bi, soo gisee yi xeetu 4x4 yu ñëw, kilifa yu am daraja yi ñëw tudd si doomu magam bi, nee na foofu rek yaayam waroon naa reculer, xam ne kii xale bu góor bi moo dëddu àddina, waaye ci famille bu am maanaa la bokk. Waaye liñ naan su la alal jiitalee, nee na yaayam alal dakaa jiital ba alal rek la gis. Nee na bi ñu ñëwee tudd si, ñu tudd, bi ñu tuddee ba pare, nee na paa yi ñëw ci tudd bi toog waxtaan, daan ne ñun duñu ngénte ndax xale bi judduwul ci buum, dañuy tudd def li ñu war a def rek, waaw. Waaye nag dañoo bëgg bu yi weesoo, bu 40 guddi motee, ngeen may ñu jabar, ndax suñu doom ji kat dafa bëgg torop seen doom ji, bëgg na ko torop. Waa dëgg Yàlla, su ngeen ñu mayee ba pare nag ñu ngénte yóbbu suñu jabar mu sëyi. Nee na yaayam ne waddat ca làng ga. Avant yaayam, nee na papa jiitleem bi moo ne waa baax na, léegi da ngeen di dem ba 40 guddi yu mat, su 40 guddi yu motee su ngeen ñëwee ñu may leen jabar. Nee na yaayam ne langet ca làng ga, mayu ma leen jabar tey, mayu ma leen jabar ëllëg, waa may diw duma ko may dara, wala kaana bi mu doon. Nee na yaayam xoolu sax kilifa yi ñëw am daraja bay bëgg a dee. Nee na moom automatiquement jouru tudd magam bi la comprendre que ni xale bu góor bii mooy sol ay mayo rek, waaye kii kooku xool sax xam ne ci yax bu rëy la bokk. Mais yaayam mënul comprendre loolu. Nee na yaayam naan leen duma ko ko may wala kaana bi mu doon. Nee na ñooñu dem 40 guddi yi mot, comme loolu la leen tontu woon, ñooñu ñëwaatuñu. Te moom mooy yaay, te papa jiile bi wax na leen ne leen man bañu maa maye, waaye dama jurul moo tax, mbokku internet yi. Nee na ñooñu dem. Nee na xale bu jigéen, magam bu jigéen bi nàmpal doomam ba doomam fer, continuer di génnaat ak waa ji, di génnaat ak waa ji. Chaque instant waa ji ñëw seet si doomam, indil ko lu mu koy indil. Nee na bu ñëwee yaay ji naan ko wala kaana bi nga doon. Nee na ndeysaan bu ko defee xale bu góor bi ree rek daa di noppi. Nee na yaay ji naan magam bu jigéen bi yow doo ba kii nga xam ne wala kaana la. Te nee na boobu xale bu góor bi mi ngi ñëw di indil doomam ji loola ak loolu. Nee na yaay ji di ko xas, xale bu góor bi sol ay caraxam rek. Nee na xale bu góor bi nag continuer saa yu fay ñëw kilot lay sol, mayo yi muy defee entraînement lay sol. Xam naa comme mère bi mayo yee tax mère bi juge ko. Nee na moom it mu continuer di sol ay mayoom. Nee na mbokku internet yi, ba doom jooju fer, magam bu jigéen bi ak xale bu góor bi continuer di génnaat ba Yàlla dogal mu ëmbalaat ko deuxième doom. Xaaral ma guuxaat ci tuuti kafe ci Yàlla, ma ne ko ca cey. Nee na bi mu ko ëmbalaatee deuxième doom, nee na ëmb bi demaat ba feeñ. Nee na yaay ji ne ko diw dangaa ëmbaat. Nee na magam bu jigéen bi ne ko waaw. Nee na mu ne ko waaw, jural kër gi ba mu fees, waaye billaahi duma la may diw, dangay sonal sa bopp rek, waaye kii yorul lu suukar baraada, duma la ko may. Bu yeboo nga bu fer rek na beneen ñëw, waaye du la takk. Nee na magam bu jigéen bi nekk ak ëmbam, nekk ak ëmbam ba deuxième doom ji juddu, mu nekkaat doom bu góor. Nee na mbokki xale bu góor bi nañu ñëwee woon ca tudd bu njëkk ba, ñu defaat seen délégation ñëwaat tudd. Nee na cette fois-ci nag ñu daal di toog, daa di ne dañoo ñëw pour tuddaat suñu deuxième doom, waaye dañoo bëgg a xam comme Yàlla def na am nañu ñaari doom yu góor, xanaa bii yoon di ngeen ñu may jabar ndax suñu doom bëgg na seen doom. Nee na papay jiitleem bi newaat ci tonet ne leen ah bi yoon moom dama leeni may jabar moom, ndax ñaari doom moom fu mu juddoo moom nañ takk sëy bi rek ñu noppalu. Léegi ñëw ngeen tudd, dem leen ba 40 guddi yu mat, su matee bu ngeen ñëwee ma may leen jabar.
Nee na papa jiitle bi jël initiative boobu. Nee na ñooñu ne ko: "Ah, lool kay, lool rek la ñu bëgg, ndax suñu doom bëgg na torop. Kon bu 40 guddi yi motee, dinañ ñëw ngeen may ñu jabar." Nee na ñooñu taal seeni ay oto dem rek. Nee na naka la ñooñu taal seen oto dem rek, nee na yaayam tiim papa jiitleem bi, naan ko: "Yaa bon, yaa soxor, yaa iñaan." Waaw, aha, lii la ñuy wax doom jural. Doom boo ko jurul, doo ko yéene lu baax. Danga kaa jurul moo tax nga yéene ko wala kaana bii, waaye soo ko juróon doo ko yéene wala kaana bu bon bii. May wax ngay jël initiative naan bi yoon moom dinaa leen may, dem leen ba 40 guddi yu mot nga may, bu ñëwee nga may leen. Dangaa bon, dangaa iñaan. Li nga leen jurul, boo sañoon kenn ku ne ci ñoom dangay day am defet, ndax duñu sa ay doom. Nee na mbokk internet di, papa yi jiitleem bi daan ne yaayam: "Diw, yaa wax lii?" Nee na yaayam ne ko: "Maa ko wax, ndax iñaan a tax nga bugg koo may wala kaana." Nee na papa yi jiitleem bi ne ko: "Yow, li ma daj ci sa ñaari doom yi, ba ñoom ñii sax dem nañu ba dëgër doog a xam ne man duma seen papa, yow tey nga taxaw nga wax lii." Nee na yaayam ne ko: "Waaw, dangaa bon, danga leen a jurul moo tax." Nee na papa yi jiitleem bi daan ne baax na. Nee na papa yi jiitleem bi daal di woo magam bi ne ko: "Diw." Mu ne naam. Nee na mu ne ko: "Ah, sa yaay de, man li ma daj ci yéen, sa yaay tey yàq na ma lu ne. Nee na bëgguma leen, moo tax ma bëgg laa may wala kaana. Comme nag noonu la ko gisee te man juruma la, kon bàyyil ma génn ci may gi, ndax dama lay bañ a maye mu waxaat waxi ñaaw yi ne li ma la jurul moo tax ma yéene la wala kaana." Nee na magam bu jigéen bi daan ne papa jigéen bi: "Papa, bul déglu sama waxi yaay, soo may maye rek nga maye ma." Nee na mu ne ko: "Déet, aw ma ci ndogal nag, damaa yaakaaroon ne rek comme mot na ñaar bi yoon dina la bàyyi nga sëy, loo fa góobee gar ko, waaye comme waxi ñaaw yi la ma ciy wax, man pare naa ci." Nee na magam bu jigéen bi dem ci véritable seen papa. Nee na seen papa ni ko: "Ah diw, ba ñu ma laa maye, waaye sa yaay moo la yar te duma joxe bopp rocc làmmiñ. Sa yaay mi la yar na jël initiative maye la, sa papa jiitle bi maye la. Waaye man moom, comme bi ngeen bi ma tàggoo ak seen yaay ba léegi, xaw ma seen dund, xaw ma seen dara. Seen yaay na leen maye. Su nangoo na la sa papa jiitle bi maye rek, man ànd naa ci. Waaye bu nanguwul tamit, man sa papa dëgg la maa la jur, waaye mënuma laa maye." Nee na ndeysaan magam bu jigéen bi ñibbi si désespéré, parce que jàppoon na ne papaam bi ko sukk jur moom bu demee kooku dina jël responsabilité maye ko, ndax ëmb na ñaari yoon. Nee na papaam boobu dégage responsabilité. Léegi ñaari papa yi, kan moo yéene doom ji torox? Ki ko jurul bëgg na ko de, mais da cee amul doole. Nee na mu ñëw toog. Nee na mbokku internet yi, 40 guddi yu mot, mbokki xale bu góor bi del siwaat ndeysaan ak seen teraanga ñëw. Bi ñu ñëwee, nee na papa yi jiitleem bi ne leen: "Ah, keroog de ba ngeen fi jógee, lu ne yàq nañ ma ko. Nee nañu li ma ko jurul moo tax ma bugg koo may seen doom. Comme yooyu yëpp nag mi ngi ma ciy fekk te man juruma nag, damaa yar kese. Bàyyi leen ma génn ci ba mu set. Mi ngi nii moom yaayam. Su leen mayee ngeen am jabar, bu leen xañee ngeen xam ne man yéene naa leen jabar." Nee na ñooñu ne ko: "Ah." Mu ne waa. Nee na ñooñu ne ko: "Ah, amul problème, bàyyil ko ñu ñibbi." Ñooñu dem. Bi ñooñu demee nag gis seen bopp, ma ne ko ah, gis seen bopp jot na nag, wax dëgg fa Yàlla topp nañ ci ba sonn. Bi ñu demee nag ñu toog ak seen doom bu góor, wax ak moom ne ko: "Diw nag, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Lan la bëgg nga doomam, doomam bëgg na la, ba am ngeen ñaari doom yu góor. Yaay ji téye na fa mu téye, lànk na ne du leen maye ndax dalaa xeeb, te moom durus sax buy wax ak ñun daf ñuy wax ne yow wala kaana nga. Léegi nag yow da nga toll ci takk jabar. Imagineel ku bëggoon a takk jabar depuis ba mu amee 3 ans de relation ba 4 ans de relation, mu ëmbal ndaw si ba ëmbalaat ndaw si. Loolu ñaata année la waa ji xaar? Waa ji xaar na de, ndax fu ñaari doom juddoo moom lu mu gàtt gàtt xaaraat nga yeneen 4 ans, muy 7 at seen relation yu am 3 ans yi. Waa ji xaar na yeneen 4 ans." Nee na ay mbokkam nag ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, takk jot na. Comme dafa dañoo bañ, doxaanal keneen nga takk ko, nga bësanteeg sa xol. Xam nañ ne bëgg nga xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi bëgg na la." Nee na waa ji déggal ay waajuram ne baax na. Nee na waa ji continuer di ñëw ca koñ ba di entraîner ci terrain bi. Temps en temps waa ji jaar kër ga seet si ay doomam, indil leen ay teraanga, demaat. Nee na bu egsee yaay ji naan ko: "Wala kaana bi nga doon." Nee na waa ji reetaan rek dem.
Nee na waa ji ne ci terrain bi di entraîné waat ba gisaat fa xale bu ko neex. Mais nee na xale bi neex na ko, mais nag waa ji ni mu bëggee magam bi bëggeewu ko xale boobu, mais dafa toll ci takk jabar nag, parce que xaar na 4 ans di mocc. Nee na waa ji doxaan xale bu jigéen bi, xale boobu nangu. Bi xale boobu nangoo, nee na ñoom ñëpp ñoo bokk koñ de, parce que terrain bi seen ginnaaw kër la nekk moom ndaw si. Nee na waa ji di dem di doxaani xale bu jigéen boobu, mais waa ji day ñëw aussi di seet si magam bi, parce que daf ko bëgg, di ko indil ay doomam lu ñu lekk ak lu ñu naan. Mais waa ji waxagul magam ji dara. Nee na waa ji nag doxaan xale bu jigéen boobu 3 weer. Bi mu ko doxaanee 3 weer, daan ne xale bu jigéen bi: "Damaa bëgg a takk jabar." Ndeysaan, xam nga li ñuy wax gëmmu dóor, waa ji gëmm rek takk, ndaxte xale bu kii la bëgg, magam bi la bëgg, mais comme dañ ko koo xañ, waa ji doxaan kii 3 weer, gëmm takk. Daan ne xale bu jigéen bi: "Dama laa bëgg a takk." Xale bu jigéen bi ne ko: "Bëgg naa." Nee na waa ji dem waxtaan ak mbokki xale bu jigéen bi. Mbokki xale bu jigéen bi ne ko: "Yaa ci des, boo yónnee rek ñu may la, comme bëgg na la." Nee na ndeysaan, xam nga jamono bi rek, kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la. Waa ji nag ndeysaan da ko doon nëbb magam ji, mais xale bu jigéen bi ak ñoom ñoo bokk koñ. Nee na ndeysaan, bi waa ji yóbbee may bu njëkk rek, nee na am ñu ñëw ci magam bi ne ko: "Waa yow, yëg nga ne sa papay doom yi mi day takk diw rek?" Nee na magam bu jigéen bi déggeewu ko jàmm, daa di xool yaayam ne ko: "Yaay, sama àddina nga yàq nii, koo xamante ne bëgg na ma torop, nga lànk rek nga ne dooma ko may." Nee na yaay ji ne ko: "Duma la ko may de." Nee na waa ji, xale bu jigéen bi it laaj ko magam bi, laaj waa ji. Nee na waa ji ne ko: "Diw, dëgg Yàlla bëgg naa la, bëgg nga ma, mais sa yaay moo ne duma la may, te man tamit damaa war a takk nag, damay takk, il faut que ma takk jabar, faaw ma takk. Man dëgg la de, kii may takk nii daf maa neex nii rek ma koy takk, mun na am nag ma dem ba mbëggeel dam ma ci moom, mais yow laa bëgg. Mais comme maa ngi ci topp boobu ba léegi, sa yaay nee na du ma la may, man it damaa war a takk jabar, faaw ma am jabar." Nee na ndeysaan magam bu jigéen bi nag affaire bi def ko góomu xol, te it waa ji wax na ko dëgg. Nee na jouru takku xale bu jigéen bi, nee na laa ilaha illallah, ñoom ñoo bokk benn koñ. Nee na oto bu gën a tooy sa moroom nga ne bii la. Nee na koñ ba ba mu fees, mbokki xale bu góor bi dañ koo soppi parking. Nee na oto yi laa ila, nee na ñoom jour boobu dañoo waaru sax, mosuñoo gis nit ku amee nii ay mbokk. Nee na ndekete du ay kilot wala ay jeesneer mooy définir nit. Nee na jouru mariage xale bu jigéen bi, comme ñoo bokk benn koñ, nee na oto nitu daraja nag bu la jaaxal, jour boobu gis nañ ko ci xewu ndaw si. Nee na waa ji defal xale bu jigéen bi réception boo xam ne foo sànni mbattu mu tag. Nee na waa koñ bi ñëpp nag daan ne: "Laay, xale bu góor bi nii la amee xaalis ba pare, yaayu diw naan wala kaana la ba xañ ko doomam ji nii." Nee na yaayam nag gis loolu ñëg, mais xam nga dafa am ay mère yoo xamante ne duñu daanu ñoom, même bu ñu juumee ba xam ne juum nañu, duñu daanu de. Ñoom defet moom duñ ko nangul kenn. Dinañ xam ne am nañu defet, mais duñ ko nangu. Nee na xale bu góor bi guddi jot mu muur jabaram mu dem sëy ndeysaan. Nee na magam bu jigéen bi di misère, jeex tàkk, kenn xamul lu muy nduru ndeysaan. Ba pare nee na magam bu jigéen bi juróom su taxawee ci buntu kër gi, seen tàntu xale bu jigéen bi ak oto yi, te xam ne kii la amal ñaari doom, yaayam moo ko xañ. Nee na magam bu jigéen bi rek ndeysaan ci saasi mu mel ni ku feebar. Nee na mbokku internet yi, ndaw si bi mu sëyi jee, maanaam xale bu jigéen bi copain magam bi takk, bi mu sëyi jee, nee na 6 mois après mariage xale bu jigéen boobu ak ki am ak magam bi doom, nee na ndeysaan li ñuy wax rek bëgg du bañ. Nee na xale bu góor bi jékki-jékki rek ñëw fa seet si magam ji, indil ko teraanga yu bari, moom ak ay ñaari doomam, indil leen lu ne. Nee na daan ne ko: "Diw, ah, man bëgg naa la de, te bëgg naa la ba tey. Sama jabar ji dama koo takk nii rek, mais comme sa yaay dafa bañ, wax naa guddi wax bëccëg, il a fallu que ma takk, parce que tamit damaa war a takk." Nee na ndeysaan magam bu jigéen bi jaaxle, xamul sax lu muy wax. Nee na waa ji ne ko: "Waaye nag comme sa yaay dafa bañ te ñaari doom yu góor lañu am, sama doom yi faaw ma jël leen, parce que góor papaam moo koy yar, dama leen a bëgg a jël." Nee na magam bu jigéen bi ndeysaan newaat yi ket di jooy, dina perte waa ji, perte ay doomam. Nee na mbokku internet yi, yaayam daa di ne waa ji: "Moo say doom jëlal, Soxlawuma dara ci yow, parce que boobu xam na ne xale bu góor bi yor na. Léegi lay doog a xam ne xale bu góor bi yor na. Nee na xale bu góor bi muy jël si ay doomam sax kilot la solaat, comme mère bi kilot a tax mu xeeb ko. Nee na mu solaat kilot. Nee na mu ne ko: "Say doom, jëlal say doom, soxlawuma dara ci yow, amal ay milliards, man soxlawuma dara ci yow." Nee na xale bu góor bi reetaan rek noppi, ndeysaan. Nee na jour bi nga xamante ne xale bu góor bi mi ngi jël si ñaari doomam yi, ñaari doom yu góor, ndeysaan. Nee na magam bi tamit jooy, perte na waa ji, perte na xale bu góor bi. Nee na mbokku internet di, Yàlla def xale bu góor bi jël ay doomam yóbbu. Bi mu yóbboo, ndeysaan, nee na xale bu góor bi daan ne magam bi: "Man dey jàpp naa la te dootuma la bàyyi, mais comme sa yaaya bañ, même su ma yóbbee sama ay doom dinaa la jàppale, chaque fin du mois dinaa am lu ma la yónnee." Nee na xale bu góor bi di yónnee magam ji di ko jàppale. Nee na yow daal 3 weer lañ ci teg, mbokku internet yi, xale bu góor beeg jabaram ak ñaari doom yi mu am ak magam bu jigéen bi ne coow ne Canada maa ngi noonu. Laa ilaha rek, mère bi moo soxor. Nit nag di nga jur sa doom ba pare iñaanee ko, maa ngi koy doog a gëm. Nee na xale bu góor bi jël jabaram ak ñaari doom yu góor yi mu am ak magam bi ne Canada maa ngi noonu, ñu dem dëkki Canada toog jàpp seen njàmbur, ndeysaan. Nee na magam bu jigéen bi nag, bi mu yëgee ne xale bu góor bi dem na Canada yóbbaale jabaram ak ñaari doomam yi, nee na magam bu jigéen bi nag daa di xool yaay ji rek ne ko: "Yaay, yaa soxor, yaay, yaa ma def nii." Nee na yaay ji naan ko: "Dimbali ma," di ko jaay làmmiñ. Mbokk internet di, nee na magam bu jigéen bi mel ni ku déprimé wu, dara safatu ko ci àddina, ndeysaan. Nee na magam bu jigéen bi daal boolewu ci wax, génn ci mbedd mi, ku ko ne dama laa nopp. Nee na magam bu jigéen bi ne ko: "Maa la raw." Nee na à l'heure actuelle muy wax ak ñun, ñaari doomam yi moom seen papa jël na leen yóbbu leen Canada ak jabaram. Nee na depuis boobu nag la magam bu jigéen bi mel ni ku déprimé wu. Nee na magam bu jigéen bi am na ñetti doom ci ginnaaw loolu, te doom bu ci ne bokkook sa moroom baay. Magam bu jigéen bi kon mi ngi ci cinq doom, ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay parce que dafa bëggoon seen papa. Ñii nag bi waa ji mu bëgg takku ko yóbbu ay doomam ba pare ànd ak jabaram dem Canada. Nee na magam bu jigéen bi nag mel ni ku déprimé wu, ëmbalaat nañ ko fi ñetti yoon, te ëmb bu ci ne magam bu jigéen bi intéressé wul ci papay doom ji. Maanaam day génn nga gis ko, nga doxaan ko, mu nangu jox la boppam, ëmb, mu bàyyi la nga bàyyi ko. Nee na su ëmbee, su première ëmb bi mu ëmbaat après loolu, nee na bi mu ñëwee yaay ji ne ko: "Kon yow diw dangaa ëmbaat, ah léegi de doo ko jiiñ diw moom, ndax diw dem na Canada ak jabaram yóbbaale sa ñaari doomi." Nee na magam bu jigéen bi day tontu yaayam ne ko: "Yaay, yaa ma ëmbal." Nee na bu nee ko: "Yaay, yaa ma ëmbal," nee na yaayam ji naan ko: "Man?" Nee na papa jiitle bi ne ko: "Wax na dëgg kay, yaa ko ëmbal kay, ndax bi ko ki ko bëgg bëggee takk, takk ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, yaa bañ. Kooku ëmbal ko nga bañ, mu ëmbalaat ko nga bañ, ba kooku takk jabaram yu dem yóbbaale ñaari doomam dem Canada di dund, te dund boobu tey moom mii moo ko waroon a dund. Maanaam daal dafa mel ni rek une vie volée." Moo tax su génnee ci mbedd mi ñu trompé ko, mu ne: "Yow yaa ko ëmbal." Nee na papa jiitle bi wax loolu. Nee na magam bu jigéen bi nag kenn mënalu ko dara, ndeysaan. Ëmbaat na ñetti yoon, te ñetti doom yi kenn bokku teeg bokku seeg sa moroom baay, ndeysaan. Nee na nii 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 magam bu jigéen bi ci ñetti doom yi la yemagum nii, ku ci nekk bokk ak sa moroom baay après bi copain bi demee ak jabaram ak ñaari doomam. Nee na magam bu jigéen bi soo ko gisee danga koy yërëm, ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Nee na magam bu jigéen bi sonn na torop. Nee na moom bu xoolee magam bu jigéen bi rek àddinaam day tukki. Nee na magam bu jigéen bi day toog daan ne ko: "Man de diw, xam naa ne kenn dootuma takkati ci àddina, parce que sama yaay yàq na sama àddina. Bëggoon nañ maa takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, mu xañ ma ko. Maam ak waa ji ñaari doom, mu xañ ma ko. Waa ji dem yóbbaale samay doom ànd ak beneen jigéen. Maa ngi nii ëmb ñetti yoon, te ñii moom kenn bokku ceeg sa moroom baay. Léegi ban góor moo may takkati ci àddina? Sama yaay yàq na sama àddina, ndeysaan." Nee na mbokku internet di mu yërëm mag ji. Waaye li gën a tax mu indi nettali bi émission nettali du kaawu mag ji de, daf leen a nettali kaawu mag ji rek pour ngeen comprendre ban genre yaay la am. Nee na moom nag fan yii nii lu tax mu gën a indi nettali bi, dafa am ku mu gis, kooku bëgg ko, mu bëgg kooku, kooku approché ko. Nee na actuellement nii muy wax ak ñun, moom mi ngi ci 29 ans, 30 ans yu manqué benn, moom rakk ji indi histoire bi.
Kon xam nga magam bu jigéen bi moom, kooku kenn waxaalewu ko, ndax lu mu dee dee nee na magee na ko ay 7 ans jàppal bàyyil. Moom nee na mi ngi ci 29 ans, parce que li ko dese maanaam romb na 28 ans yi, ci 29e année am la dugg, moom xale bu jigéen bi indi histoire bi. Nee na nag fan yii ku am 29 ans ngay doog a gis ku ne la ndong sax. Nee na kooku ñëw gis ko ne ko soxna si dama laa bëgg. Ñoom ñaar ñu génn, xaw ma un an la wax, xaw ma 6 mois. Nee na waa ji doy ko, mu doy waa ji. Waa ji ne ko léegi dama lay jël soxna. Nee na mu indi waa ji, présenté ko papa yi jiitleem bi, présenté ko yaayam. Waa ji ñaan si jabar. Nee na yaayam ne ko duma la ko may. Maanaam fi yaayam jaar ak magam ju jigéen ji la yaayam bëgg a jaar ak moom, te moom nee na presque léegi mu am 30 ans. Nee na nag du ko nangu nag, mbokku internet yi. Nee na li magam bu jigéen bi def moom loolu du ko ci fekk, du ko ci fekk de. Nee na nag li mu bëgg mooy yéen mbokku internet yi ngeen conseiller ko, parce que dafa jël décision comme papa bi leen jur bu fa demee, papa bi leen jur la mu waxoon magam ji la ko wax: seen yaay moo leen yar, dem leen, bu leen mayee ngeen am jëkkër, bu leen mayewul man mënuma leen a maye. Seen papa bi leen jur dëggantaan loolu la leen wax. Te papa yi jiitle bi aussi nee na ko diw ba ñu ma laa maye, waaye gis nga sa yaay lim ma yàqoon ci diw bi ko faram boobu nekk Canada bëggee takk, sa yaay xas yam ma ca xasoon, damay bañ mu xasaat ma ci yow, comme nee na du la may waa ji, man tamit mënuma laa maye. Xale bu jigéen bi nag nee na moom dafa jël décision, li magam bu jigéen bii def moom du ko def de. Nee na benn bàkkaar du ko ci fekk, day génn kër gi dem wuti ku ko maye, ndax 30 ans boo ko yaa ngi waaj am 30 ans, sa yaay ne du la maye, du ko nangu. Naan maanaam di traité waa ji tamit comme ni mu doon traité faru magam ji, naan wala kaana la. Nee na moom du ko nangu nag. Comme du ko nangu te aussi diggante ndey ak doom la, tey jii bu defee nenn te laajul conseil, ñu ne waaw dafa xëtt ndigalu ndeyam. Te moom nee na xel mi lenn la ko jox: génn kër gi wuti ku ko maye, ñu maye ko, mu sëy ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, parce que li magam bu jigéen bi def moom ñaanul Yàlla def ko. Kenn du ko yóbbee ay bàkkaar, yaayam ju ko sukk ju sax du ko yóbbee. Mu leen ni laaj nag ndax décision bi mu bëgg a jël, yéen internet yi, baax na wala baaxul, ngeen conseiller ko, ndax nee na dafa jël décision dem génn ci biti wuti ku ko maye, comme pa seen papa bi leen jur dafa teggi ay responsabilité am, seen papa jiitle ba ñu leen a maye, waaye seen yaay moo koy xas naan ko juróo leen, moo tax nga iñaane leen, ba moom mu maandu ci. Léegi mu leen ni laaj décision bi mu bëgg a jël, jël na ko ba pare, waaye dani bala ma kaa def naa ko partagé nettali mbokku internet di jox ma seen conseil ndax ma def ko wala déet, parce que diggante yaay ak doom la, te sénégalais dañoo gaaw ci déggalul ndayam. Te lii yaayam def magam bu jigéen bi, loolu la ko yaayam bëgg a def te du ko nangu. Nee na ku am 29 ans musoo dégg alxayri, nit ñëw ne di la takk, nga bëgg ko mu bëgg la, sa yaay lan la bëgg di, te sa yaay am jaar-jaar bii bu ko tirewul leçon, lan mooy doy yaayam? Te nee na moom nag du nangu yaayam yàq àddinaam comme ni mu yàqee àddina magam bi. Maanaam ci gàttal, xale bu jigéen bi dafa bëgg a wax ne seen yaay moo leen soxoree, mais du seen papa yi jiitle bi, seen propre yaay bi leen jur moo leen iñaanee bànneexu àddina. Nee na nag li mu xalaat, xalaat na ko ba pare te jël na décision wam, waaye dafa tëdd njegenaam yeddu ko, mu ne naa laaj internetu Nettali TV ba xam ma def ko wala ma bañ koo def. Mu leen di laaj ci conseil am, seen conseil, ndax mu génn kër gi dem wuti ku ko maye, ndax tamit bu wutee ku ko maye sëy boobu dina dagan ou pas. Comme papaam dafa dégager responsabilité am, yaayam bañ na du ko maye, papa jiitleem bi mal na placé pour maye ko. Mu leen di laaj ndax su génnoon kër gi keneen maye ko, ndax sëy bi dina dagan ou pas. Su ngeen ko nee sëy bi dina dagan wala am na ci droit, nee na suba suba mu dem wax waa ji na ñëw mu yóbbu ko ci beneen kilifaam, kooku maye ko. Te su demee day nettali kilifa gi li yóbbee magam bi lii ko dal yépp, seen yaay moo leen ko teg, te moom du ko nangu. Mbokku internet yi, waaw, mbokku internet yi, bii yaay doyul waar. Ah, diggante ndey ak doom de loo ci wax moom dafa sensible. Ñu naan waaw da ngay digal nit ñi bu ñu déggal seen yaay, waaye nag nañ waxante dëgg nag, seen yaay xoole ni mu yàkkee àddina taaw bi. Moom nee na li ko te taaw bi def moom du ko def, kenn du ko yóbbee ay bàkkaar, d'accord na. Comme seen papa nangu leen a maye, seen yaay nangu leen a maye, seen papa jiitle dañ koy xas. Il est temps mu génn ci biti wut ku ko maye, parce que sëy la Yàlla santaane. Mais seen yaay ji moom, quel est son problème? Nit dina jur doomam ndekete teg ko bët, dëgg la, nit dina jur doomam ndekete iñaanee ko, mooy li yaay ji def.
Xoolal ni mu yàqee àddina magam bu jigéen bi, ku amoon avenir. Imaginel bi ko waa ji ñaan see, su ko maye woon, waa ji takku ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, heure bi moom ak waa ji ñooy nekk Canada, seen ñaari doom yu góor yi Canada la ñuy juddoo. Waaye waa ji bëgg ko, mu bëgg waa ji, tax ñu forcé ndeysaan. Nee na waa ji loolu sax la ko wax. Nee na waa ji ne ko su ma xamoon ne su ma la ëmbalee ñaari yoon du tax sa yaay may ma la, kon bàkkaar bi sax du ma ci fekk. Waaye dama ne woon naa def bàkkaar bi, au moins ma am ki ma bëgg. Mais lii lépp su ma xamoon ne su ma ko bàkkaaree it sa yaay du tax mu may ma la, kon bàkkaar bi du ma ci fekk. Léegi nag loolu la bëggee yóbbee doomam bu jigéen bu am 29 ans, nit di ko ñaan si, nga ne doo ko maye. Mais yaay ji tamit, qu'est-ce qui la kii bëggul xaalis de, kii dafa obsédé ci xaalis toujours, wala kaana wala kaana. Ah, mbokk internet di, bëgguma dugg ci diggante ndey ak doom de, mais kii conseillé leen ko mu dem sëyi de. 29 ans bu fi kii bu ko rëccee nii dina fi yàggaat de. Te wax dëgg fa Yàlla nag, àq boobu nag benn lislaam moom santaanewul waajur di gàddoo nii àq ay doomam nag. Mbokku internet di, xale bu jigéen ñi boo gisee ni muy waxee sax nga xam ne ku yërëmtalu la ndeysaan. Nee na li mu def sama mag ji du ma ko defloo. Conseil nag laa leen di laaj, damaa bëgg a génn kër gi dem wuti ku ma maye à l'âge de 29 ans. Ci Yàlla, ma ne ko cey ay man yenn waajur yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na waajur yu mel nii de, Yàlla baax na. Mbokk internet di, xale bu jigéen bi yéen rek lay déglu, su ngeen ko conseillé mu génn dem. Nee na da leen di laaj daal, parce que xam nga rek Sénégal dañoo gaaw ci dafa xëtt ndigalu yaay ji. Waaye yaay ji moom tamit nag, wax dëgg Yàlla nag, yaay ji nag lu mu bëgg nag, moom bëggul doomu jigéen yi am jëkkër. Mi ngi nii jàkkaarloo kii nii déprimé wu, mu koy xas chaque jour. Kii tamit mu nar a yàqaat àddinaam, et pourtant fi mu jaar ak kii la jaaroon ak kële. Kii tamit du ko nangu, wax na dëgg. Buñ ko mayewul à l'âge de 29 ans, kañ lañ koy maye? Ah waay, baax na rek, Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, xale bu jigéen bi nee na yéen rek lay xaar seen conseil pour mu génn kër gi dem wuti ku ko maye. Papaam bi leen sukk jur tamit mu ngi leen di laaj ndax li mu def yoon la wala du yoon. Soi-disant yaruma leen rek duma leen maye. Papa yi jile bi ma wax dëgg fa Yàlla dafa mal placé. Waaw, comme yaay ji loolu la ko añalee te ak li mu sonn ci ñoom. Mais papa ji aussi, ndax li mu dégager responsabilité am ci maye leen nii ba taawam bu jigéen bi gis ngeen ni mu mujjee, ndax yoon la wala du yoon? Moom nag comme papaam bu ko jur nanguwu koo maye, soi-disant sa yaaya la yar, mu leen di laaj ndax am na droit génn ca mbedd ma wut ku ko maye, ndax 29 ans lu mu ca dolli nag magal nag 29 ans moom lu mu ca dolli bu amul jëkkër mu doy waar. Mi ngi noonu. Ay ca sama xol bi jeex na ci de, billaay wallaay jeex na ci. Xoola vie wu jàmbur bi mu tax tey destin wam keneen jël ko rek. Mais yaay ji tamit, ah, mere naa ko waay, Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, sama ji moo yey déprimé wu nag, nañ wax dëgg. Ay ca mi ngi noonu, tey waa niveau 2 laay nuyu, ku ci mel ni Ousmane Sow, Laasana Jabaate, Ndiasse Diop ak Rangi. Ba suba incha Allah ma nuyu waa VIP. Di jaajëfal internet yi bàyyi seen commentaire ci émission nettali, di leen wax rek ngeen conseil ndaw si, yéen lay xaar ndeysaan, mënul sax wax ndax xol bu jeex bii. Yaay, Yàlla ñu Yàlla musal ci yaay ju soxor. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, bébé Nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.